Imaamuna te wóolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wóolu leen imaamuna te wóolu Seydu Ruuhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana.
جاب المخصب وانزلا يوني ولا تبغي عن خيفي متخولا فاكرم بي ما نترى منزلا ينبي أخاق عباد الله ذي المجد والعلا ينبي نبي الله على الجنان مبوى.
إمام البرايا جل مكيالين جل
صلى عليه الله محمد لمن جرنا وي
خليل يا وجا بالمقصب وانزلا ينبي ولا تبقيا عن خيفي متخولا أكرم بي معنى تقرأ منزلا ينبي حق عباد الله بالمجد والولا نبي الله على الجنان مبوى.
نبي عظيم خاطر بالقاق مرسل ينن يعلو بي مسكان طفلان وينهلو فلله منه وهو أعلى وأكمل ينن أمين الإرشاد عبادي مؤهل ينن حبيب بأسرار القلوب منبو.
نبي leen gën yaa leen man yaa leen dàq doo ñoom dunu yow Madu Abdoulaye l'islam bàkku na mooy nabiyun azimun qadri bi xaqi mursala
yonen bi
yu'allu bi muskana tiflan wa yanala falilahi minu wa wala wa akmala yonen aminu lirsadi ibadi wa qala habibun bi asalil qulubi munabba.
bi Yeneen moo njëkkoon feeñ Màkka ñooñu bañ diine mu sañ sa Medina leer gay jolli ba Saam bayti nangul na la waa Fas gëm na saw leer.
Lu feeñ yëf ñooñu dellooti bañ diine. Nga sañse Cambérène leer gay jolli ba Malika yëmbal nangul na la. Ndakaaru gëm na say leer.
Ndakaaru gëm na say leer.
Afaada na daa faydan waamala saadata yonen bi.
Saadata
Fasaasa bi zaakal xalqi liinaan wa siddatan wa yaa xabasa minu liman shaa umdatan yonen bi.
ina wasidata ndata yonen bi
Imaam li rusulillahi bat an waawdatan yonen bi yoxtamu zikru jamil wa yubdo
bat an waudata jol ma kiyaale gën. Afaada nada faydan wa ahmala saadatun yonen bi fasaasa bi zakal xalqi liinaan wa siddata fa yaa habaza minhu liman saum data yonen imaamun li rusulillahi
liinaan wa siddatan liman shaa yonen bi. Rusulillahi batan waawdatan.
batan waawdata jol makki yaa leen gën bihi yuxtamu zikrul jamil wa yubda.
Yonen bi ñuy way. Fa salaamun alayka tata min Allahi wa tabqa bi lakal bahwa.
Fa salaamun alayka tarra min Allahi yonen jarnaaway wa tabqa bi lakal baxwa.
Wa salaamun alayka minka fama ghayruka min laka salaam kafa.
Wa salaamun alayka minka famaay ruuka min laka salaamu kafa.
Wa salaamun min kulli ma xala xala ولتحيا بذكرك الإملاء.
Wa salaamun min kulli ma xalaqa la yonen jarnaaway li tax yaa bi zikrikal imlaa.
محمد رسول الله وصلاته كالمثل تحمل من ناس مال إليك ونو نقباو.
Wa salaatun kal miski taxmiilo mina bi yonen samaalun ilayka aw nag yaaw.
وسلام على طريقك تخدى لبي من تربة
Wa salaamun ala tariqaka taxdaalu bi yonen bi min turbatun waxsaa.
وعصا. وسناء خدمت بين يدي نج وايا إذ لم يكن لدي سرا.
Muhammad Rasulillahi jarnaaway wa sanaa'un Xadamtu bayna yadayna yaa bi yonen islam yakun ladayya saraun.
Ma xaama salaata man Abdallahi wa xaamat bi rabbiya asiya.
Mam Limaamu Laay yonen jar naa kañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma xaama salaata man Abdalaay, maami Siri Abdoulaye jar naa kañ. Wa qaamat bi rabbiha asyaa.
Kon kay salli ya rabbi summa salli ala man walil xalqi rahmatan wa shifaa.
Laa ilaaha illallaah. Muhammad Rasulillah yow dong yaa jara kañ. Sali ya rabbi summa salim ala kenn du yonen waali wa sahbi kurama.
Kayfa tarxaa ruqiyaka al anbiyaa
La ilaha.
ya samaan mata waladha samaan.
Yonen yaa leen raw. Kayfa tarqa rukiyakal anbiyaa, yonen yaa leen gën. Ya sama mata walad sama.
Yeneen bi ñuy way lam yusaawu ka fi ulaaka waxat xaala sanaan min ka duunahum wa sanaa.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulillah nabi jar naa kañ. Lam yusaawu ka fi wulaaka wa xarxaa ñu way yonen la sanam kam ñu doo wasana.
Innama masalu sifatika linnaasi kama masala nujum malma.
Bi yone inna ma masala sifaati kalina ñu way yonen ki kama masala nujo malma.
Anta misbaaxu kulli fannin fama tasduru ila an dawikal ladwa.
La ilaha illallah. Maami baay Wasiinu Laay, anta misbaahu kullu fadlin fama tas bi yonen duru ila anda wikkal adwa.
Laka zaatu ulumi min alimil ghaybi wa min
La ilaha illallah.
ali adama asma.
Laka zaatil qulubi min alimin aybi ñu way yonen wa min ali adama asma.
Lam tazal fi damair kawni tuxtaaru laka al ummaatu wal abaawo ma madat fatratu min ar-rusuli ila basharat xawma bikal anbiya.
Waay bi yonen lam tazal fi damaa'iri kawni tuxtaar ñu way maami Siri Abdoulaye Thiaw. Lakalumaat wala baa maamadat fadratun rusul ilaaj bi yonen Basarat xawma bikal anbiya.
Yeneenoo kañ leen giñ leen bakkaleen yaa Rasulullaay tadaba bikal wusur wa tasmu Bikal yaaw baada aliyaaw wa bada lil wujudi minka karimin min karim abaul kurama.
La ilaha illallah. Ablaay baayam Aminay nay ja feeñ fii ci Yoff, Alassane doon baayam, kuma ndoy doon yaayam bi yonen te taba bi kalu suuri wa tasmo ñu wa yonen bi kal yaahu bada ala wa bada lil wujudi min ka karimun te yonen min karimin aba kurama.
Yeneno nasabun tasabu la bi xulaawo xaladat anujuma jawzaaw wa muxayyan ka shamsi min ka mudin asfarat anu laylatul araaw laylatul mawlid allazi kaana li diini sururun bi yawmihi wa ziyaar.
Nasabun tasibul wala bi qulala hal dada nujum wa jawzaw habala iqdu sudadin wa faqari anta fi yatimatu asma'u neka umu khayan kasamsi min kamudiyo asfarat an laylatil ara layla cey ñu màggal guddi yaa Rasuulillaahi ci kaw yi siw na laylatil mawlidu lazi kaana li diine yonen sururun bi yawmihi wasdiyaa.
Laylatul mawlid allazi kaana li diini sururun bi yawmi wasiyaaw wa tawalat busraat fi an xat wulida al mustafa wa qal xanaaw wa tada iwaanu kisra walawla ayatan min kama tada albinaaw wada kullu bayti naarin wa fii kurbatun min xumudiha wa balaaw wa uyunun lil fursi arat falkaana li niiraani biya itfaaw mawlidun kaana minu fi taalil kuri yonen boobu wa baalun alayhimu wa baal.
Ay laylatil mawlidu allazi kaana li diini bi yonen sururun bi yawmi wasdiyaaw wa taalat busalawaati wanqa wuldal musaawa xanaa wa tada iwaanu kisra walawla ayaatu min kada ma tada anbiyaa wa da kullu bayti naarin wa fiihi kurbatun min xumudiha wa balaa wa yoonun lil fursi arat falka na li niraani biya itfaa mawlidul kaana min fitaaliul kuf Riwa baalun alayhim wa baal.
Faniyan bi liyaamatu farlu laji sharufat bi xawaawu man li xawaa anna xamalat ah mada aw anna biya nufasaawu yawma naalat bi wadi ibnatu waxbin min faxaarim ma lam tanalu nisaawu waatat xawma bi abdali mimma xamalat xabla Maryam Azra.
Yeneen jar naay yaa Rasulallah, yow dong yaa jara kañ. Mod Rasulallah waxu yoonan li fursi aarat falka na li niiraani mbiyaay faahu mawlidul kaana minu fi taalil kuf riwa baalun alayhim baa faani an bi alimatu fat lullazi surifat biha xawaa malaw anna xamalat ax madawana biha nufasaa bi yonen yawma naalat bi wat i imnatu waxbin min faqaarin ma lam tanaal nisaa.
Waatat xawma bi afdali mimma xamalat xabla Maryamu azraaw samatadu amlaaku is wadaatu wa shafana bi xawliya shafaaw rafian raso fi zalika rafi ila kulli sudadin imaawo. Yeneen bi ni bëgg a way raami xan tarfu sama wa marma ayna man shaano loo olaawo watadalat zar nujumi ilay faadaat bidawiya arjaawo wataraat xusur xaysara biromi yara man daaro batha.
Ya Rasulallah yonen yawma naalat bi wat ibnatu wahbin min faqaarin ma lam tanal unisaa waatat xawma bi afdali mimma xamalat xablu Maryama adraa. Ya Rasulillahi samatatu amlaaku is wadaatu wasafatna bi qawliha safaahu bi yonen rafiya raxso wa fi zalika raf ila kulli suudadi imaa maami Sëriñ Abdoulaye Thiaw raamiqan talfo sama wa marma ayna man sanaawo ulu alaawo. Ya Rasulillahi jarna kañ watadaat zuxru nujumi ilayhi faadaat bi daw niya aryaa. Yonen bi may bëgg a way watara an xisaaru xaysara biru mi yara man daaro batqa.
Yeneno ya Rasulullah jarna way Kayfa tarxa ruqyakal anbiya ya samaan mata walatha sama.
Sallallahu alayhi wa sallam. Salli ya rabbi suma salim ala yonen.
Yaa sama mata walada sama.
Salli ya rabbi summa salli ala man wali wa sahbil kurama.
Salli ya rabbi summa salim ala ñu way yonen. Yaa sama mata waladaha
sama.
Teewlu Seydu Ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Imaamu ijlis hindana la tastamih juhalana.
Fa sunnatul mawkudatun ba'da furudi tusila.
Lay fa sunnatun mawkudatun ba'dal furudi tusila.
Lay miyatan min bismilatan wa mislu bi hamdillah.
Lay miyatan min basmalatin wa mislu bi hamdillah.
Summa kaza wala dalin wa bi amina fusila.
Lay summa kaza wala dalin wa bi amina fusila.
Wa za khilaf aymatan muwafiqan rasulallah.
Lay wa za khilaf aymati muwafiqan rasulillah.
Wa kana qabla Khaybara sunnatu khayri mursalin.
Lay wa kana qabla Khaybara sunnatu khayril mursalin.
Lay summa kaza wirdu ata fi kulli fardi akhlila.
Lay summa kaza wirdu ata fi kulli fardi akhlila.
Lay min ba'di istiazina fatihatun mukammala.
Lay min ba'di istiazina fatihatun mukammala.
Lay bi miati talayi kazaka istighfar
lay bi miati tilahihi kaza istighfar
lay bi qawli wala khayul khayum rabbi lam yazal.
Lay bi qawli wala khayul khuyum rabbi lam yazal.
Wa za khilafu Ahmadi Tijani inda akhlila.
Lay wa za khilafi Ahmadi Tijani inda akhlila.
Lay summa salatul fatihi biduni sighatin bada.
Lay summa salatul fatihi biduni sighatin bada.
Lay bila ilaha illallah khutima wirdu akhlila.
Lay bila ilaha illallah khutima wirdu akhlila.
Lay ba'dal furudi kulliha lita'ina uddila.
Lay ba'dal furudi kulliha lita'ina uddila.
Wazifatun fi shar'i naqsun ata li ahlila.
Lay wazifatun fi shar'ihi naqsun ata li ahlila.
Lay fazakhir ahlu lay waliti.
Tijaani jali.
Lay faza firaaxu ahli laay wali Tijaani jali.
Lay wa bil qur'aani naxasa nuxtayni jaa min Allah.
Lay wa bil qur'aani naqasa nu tey ni jaamin Allah.
Lay tanazzalul malaikatu wa xaala wa huwa nazzala.
Lay tanazzal malaikatu wa qaala wa nazala.
Sal kullama fahmuka fihi baxa imaam Abdullah.
Lay sal kullama fahamuka fi baqa imam Abdullah.
Bay lay kam saayili fi sawbi li xam li laysa yaxmilu.
Lay kam saayilin fi sawbihi lil xamli laysa yaxmilo.
Lam yaxdiru fi xamlihi wa zaaka mujizaatu la.
Lay lam yaxdiru fi xamlihi wa zaaka mujizaatu laay.
Lay iza daa li musmi'i rijlayni la tanfasila.
Lay iza daali musmihin lilayhi la tanfasila.
Yuxifu liman yasha fi saatin bi xadri la.
La yuqifu liman yasa fi zaatin bi qadri laay.
Lay wa turbatun iza rama saratu man bi wasal.
Lay wa turbatun iza rama saratu man bi waza.
Lay fi kaffi in xasada insun ala rijalillah.
Lay fi kaffi in qasada insun ala rijali laay.
Wa dafu bahri duuna bi wasi daari yushalu.
Lay wa daful bahri dunahu bi wasidari yusa.
Bay lay fasaara daaro fi wa masjidan li axlillah.
Lay fasaara daaro fihi wa masjidan li ahli laay.
Bay lay waasbu bahri baado fi yawmi mawti xaasila.
Lay wa asbu bahri ba'dahu fi yawmi mawti xaasila.
Ila tamaami shari fasaada fi axlillah.
Lay ila tamami zahrihi fasaada fi ahli laay.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la lay lay la la illa la.
Maam lay lay la la lay lay la la lay lay la la illallah.
Lay lay la la lay lay la la Muhammadu Rasulillah.
Maam lay lay la la lay lay la la Muhammadu Rasulillah.
Lay lay la la lay lay la la Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la lay lay la la Maam Limaamu yaay Rasulullah.
Lay lay la la Limaamu yaay Rasulullah.
Adduna lee ñu xam limaam aw ma moroom ci àddina. Te woo jigéenam ba ñu daan wooye njaay jaw te dellu naan ko sàng ma yaari milaan yu yees te sant rabbana. Te xam ne Yàlla miy dogal jox na la mag ju mu joxul kenn ci àdduna ku dul yow aw ma kenn ci àddina. Wooye ñaari soxnaam yene leen yëg leen ne Yàlla jox na leen tànneef na ngeen bég sant leen Yàlla ko def nii rabbana.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayyuha al ixwa wal axawaat, Nuxayikum bi azka taxiyati alislaam wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yu tedd yi, ñi ngi am mbégte ak kontaante di dellu siwaat ak yéen ci daara ji fii ci rajo Jàmmalaay FM ci seen émission téere diine ji. Tabarakallahu, ki leen koy defal di seen mbokk di seen xarit Ababacar Laye, ànd ci ak sëriñ Ilimaan Laye ak sëriñ Maxtaar Laye. Maxtaar fa tabarakallahu féete ci way yi, waaye it Maxtaar it féete ci technique bi. Fa tabarakallahu, ñi ngi yëkki nuyoo islaam yu tedd, di yëkki ziyaara yu tedd, di ko jëmale ci ku tedd, di xalifatu rasul, di Seyduna Abdullahi ibnu Seydina Isa Ruullah, Seydina Isa Ruullah ibnu Seydina Imaam Allahi al-Mahdi alayhima salaatu wassalaam. Sang bu tedd bi ñu ngi koy ziyaar, waaye di ko ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla dolli wér, yal na ko Yàlla dolli jàmm, yal na ko Yàlla dolli nooteel ci njaboot gi, yal na Yàlla nangu ñaanu jullit yépp ci moom, waaye it yal na Yàlla nangu it ay ñaanam it ci ñun. Noonu it la ñuy ziyaare njabootu Baay Laay gu tedd gi yépp, fa tabarakallahu, di ziyaar rakkam yu tedd yi nga xam ni ñu ngi koy jàppale ci yan bi. Waaye noonu la ñuy ziyaare mboolem xulafaawu diine yépp, fa tabarakallahu, ndax fépp fu nit nekk nekkal fa diine rek moom nga fa nekkal. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal ñaan ñi nga xam ni ñoom la ñu koy ñaanal. Fa tabarakallahu, ñuy ziyaar mbokku ahlullahi yépp, di ziyaar jullit ñëpp, rawatina nag ñi nga xam ni ñi ngi ànd ak ñun ci seen émission ci téere diine ji. Ni ngeen ko xamee, ñi ngi toll ci téere bu am solo, téere bi nga xam ni mooy taawu téere yi ci diine ji, muy Izalul Jahli buy bàyyi Abdoulaye Sylla. Yàlla dogal nag démb ci dimanche ji communauté ahlullahi yëpp, kuréelu ahlullahi bi yëpp doon fàttaliku wayjuru ki taalif téere bi, muy Thierno Mbaye Sylla. Fa tabarakallahu, mu doonoon bés bu am solo. Yàlla dogal fa tabarakallahu sanguy tedd yi teewoon fa ci njiitalu Seydi Mouhamadul Amin ibnu Seydina Aboubacar Laye, ànd ak rakkam Seydi Mam Libaas ibnu Seydina Aboubacar Laye. Waaye fa tabarakallahu seen doom yi kenn desul, ñoom ñëpp ñëw nañu fa tabarakallahu ñëwin bu rafet, seeni jarbaatit kenn desul. Waaye it fa tabarakallahu lébu gi nga xam ne mooy askanu Seydina Limaamul Mahdi kenn desul. Waaye it fa tabarakallahu aimma laayeen yi, muxaddamu laayeen yi, daayira yi kenn desul. Fa tabarakallahu ñi Yàlla féetale wàllu adduna bi it muy wàllu nguur gi, fa tabarakallahu boroom ndomba tànk yi teew nañu fa teewaay bu rafet. Waaye nag boroom bés bi moo ni toll, muy Thierno Mbaye Sylla. Sëriñ bi jàngale na fa jàngale yu am solo, ndax Thierno Mbaye Sylla boroom askan la, dafa jara xam, ndax waajuram wu góor Matar Sylla Xari Jóob, Matar Sylla Xari Jóob moomu sëtu Jal Jóob la. Jal Jóob doonoon grand sëriñ de Dakar, mu meññ Thierno Mbaye Sylla. Thierno Mbaye Sylla moomu fa tabarakallahu di boroom askan, waaye it di boroom xam-xam.
Waaye li ci ëpp solo, waaye di boroom jikko yu tedd yu rafet. Askan ba ak xam-xam ba, bu ko jikko yu tedd yooyu lalul woon rek, daanaka du am njariñ. Ndax jaam Yàlla ba, fa tabarakallahu, ko Yàlla may xikma, nee na nit mën nga am xam-xam, am askan, am alal, ñu boole la ak sa xam-xam ak sa alal ak sa askan toroxal boo amuli teggin. Kon ndekete lépp ci teggin la, waaye ci jikko yu rafet la. Kon Thierno Mbaye Sylla doonoon boroom jikko yu tedd, doonoon boroom jikko yu rafet. Fa tabarakallahu, sëriñ bi jàngal ñu ci moom démb lu am solo ci ni mu dajeek sang bu tedd bu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ca Kade ba. Booba Baay Laay nga am 33 at, ànd ak ñu ñëwoon, ñu jóge woon ñu Yoff ñëw Ndakaaru ngir ñu atte leen, ndax boobu Thierno Mbaye Sylla moo doon xaadi bi, moo doon atte. Noona ci biir atte ba mu janoog Seydina Limaamul Mahdi yu sunu borom defal ko kashfu, mu gis jëmm ja bopp bay laal juróom-ñaari asamaan, tànk ya laal juróom-ñaari suuf. Foog naa dinañ ci ñëw ci kanam ci téere bi. Noona mu renvoyé audience ba. Ñaareelu audience ba Seydina Limaamu ñëwati, Thierno Mbaye Sylla gisati loolu mu gisoon ci jëmm ju tedd ja, waaye mi ngi gisit ñi ngi ko séq naan ka lamaana lamaana anta sayyidul awwalina wal axirin. Mu renvoyé ti audience ba ba ñetteelu yoon. Ba mu gisee la mu gisoon, mu ne ah, lii nag xaqiiqa la, lii nag mbiru sunu borom la, du jëfi seytaane, ndax seytaane toujours jëfam dafay woroo ci na mu koy doxale. Mu ne waaye lii ma gis, na ma ko gisee ca njalbeen, gisaat ka ca ñaareelu yoon ba, gisaat ka ca ñetteelu yoon ba, dara soppeeku ci, ki xaqiiqa la. Ci la ñëw fasanteeg Seydina Limaamu kóllëre gannaaw ba mu ko laajee aw aalakan. Mu ne ko maa la Limaamu Caw, faa dëkk? Mu ne ko Yoof. Mu ne ko Yoof doomi kan ak kan? Mu ne ko Alassane Thiaw ak Coumba Ndoye. Mu ne ko fasante naa ak yow kóllëre. Ñu teg ci juróom-ñaari at, njool ma woote sallallahu alayhi wa sallam, ajibo daa i Allah. Noonu nag Thierno Mbaye Sylla dégg woote ba, Yàlla deg dogal ca koriga mu jiite Ndakaaru ba noppi, ne leen mën ngeen doyloo ci xam-xam, ñu ne ko waaw. Mën ngeen doyloo ci maandute, ñu ne ko waaw. Ndax booba jàng na ba doon Cerno, ndax Cerno fa tabarakallahu du ku nekk la nu koy wax, titre la it boo xam ni du ku nekk moom moo koy am. Boobu da ngay jàng ba géeju lool ci téere yi, ñu doog la wax Cerno. Moo tax nga dégg Cerno Mbay Sylla. Booba it tafsir la woon, boobu it muxaddam la woon ci tarixa Tijaani, imaam la woon, qaadi la woon. Qada dakaari yu na kap adda sinina yudalu, dinañ ci ñëw. Noona sunu boroom dogal mu jiite waa Ndakaaru ba noppi, ne leen sunu boroom xamal na ma kat ni Limaamul Mahdi yu woote na ci jamono, Mahdi yu ma ñu doon xaar, ku la ci jiitu nag bu ëllëgee moo lay ëpp may. Fekk booba njool ma sunu boroom xamal na ko ni Cerno Mbay Sylla mi Ndakaaru yaakaar dina ñëw wuy si la ci sab woote. Nga naan mbayoo mbay Ababakar Sadiq mbay doon da doon naa nelaw ba tiit ca nelaw ya, ruuga solo naka tiisu jamaana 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 yaati. Booba Seydina Limaamu sunu boroom xamal na ko ne Cerno Mbay dina ñëw. Bu mu jiitee waa Ndakaaru ba noppi nag waxtaan ak ñoom, am lenn lu mu àndal ci mag ñi, Matar Ndooy mu mag ak Matar Ndooy mu ndaw, ak góor gi Ousseynou Pay, njabootam a nekk ci rue Raffenel, ak Baye Ablaye Sylla. Booba mooy ki taalif téere bi, mi ngi am 16 at.
Ñu ñëw fekk njool ma bés boobu yëpp ma ngay mbayoo mbay Ababacar Sadiq mbay doon da doon naa nelaw ba tiit ca nelaw ya, ruuga solo naka tiisu jamaana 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 yaati. Booba Seydina Limaamu li muy wax ruu googu soloon mbay tiisu jamana ba muy am Limaamul Mahdi yu booba ganeegul àdduna ci zaahir. 10 at lañ ca teg Seydina Limaamu gane àdduna. Yow yaa ngi junj gént goo xam ni ba ko boroom di gént kenn fekkewul mook Yàlla. Waxuma la kenn fekkewul mook Yàlla, waaye yow mu koy junj gént ga nar ko ko fàttali ëllëg booba ganeegoo àdduna. Seydil Bachar noonu Cerno Mbay ñëw daal di jébbalu ci Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Limaamu mu xaddamal ko jox ko lijaasa, ndax boobu man ko daan mbay ma ma dëggaloon ñëwal dëggalaat ma. Ñu teg ca 3 at nattu ba ñëw ci Seydina Limaamu, ñu jàpp ko mu dem Gore. Seydina Limaamul Mahdi yu jóge Gore dal kër Cerno Mbay Silla def fa 9 weer. Cerno Mbay Silla yëkki maam Tuut Silla may Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, mu meññ ci Seydina Ababacar Laay Baabul Ulum. Fekk nag mbir xew na ci diggante bi Baay Laay di jóge Gore ak di dem kër Cerno Mbay Silla, ndax Seydina Limaamu moo ngi ànd ak mag ñi, ñu ngi tudd Yàlla, dem ba ci diggu yoon wa gis fab garab gu sax goo xam ni reen ba dafa yëkkatiku. Bañ demee foofu Seydina Limaamu ne sàtt taxaw, mag ñaa ngi ko dar. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Noona mag ñëpp taxaw. Cerno Mbay Sylla ñëw jege Seydina Limaamu déy ko nopp bi, ndax amaana sang bi dafa am lu mu aajowoo. Bay lay naka Cerno Mbay, mu ne ko laay, mu ne ko lu doonoon sa gént ci garab gi ñu màndargaal? Mu ne mu dal dee fàtte ndax yàggug gént ga, ndax lii ko Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wasalaam di fàttali def na 53 at. Moom Seydina Limaamu moom miy fàttali gént ga booba ganeegul àdduna. Cerno Mbay Sylla ba muy gént gént ga 7 at la am, nekk ca daara ja ci dëkk bu ñuy wax Kunj. Waaye Baye Ablaye Sylla ak ñuy wax ci téereem bi ne bu mu géntee gént ga ci la ko sunu borom nag defal fatxu, lu mu jàng mokkal ko, mu daal dee raw ay maasam ci xam-xam. Seydina Limaamu laajaat ko ñaareelu laaj ba, ñetteelu laaj ba nag mu daal dee fàttaliku. Mu ne ko ah sang bi, la ma géntoon dey mu niroog màndarga yi ma gis lu yàgg la. Gént naa toog ak jëmm joo xam ni bopp baa ngi laal juróom-ñaari asamaan, tànk yaa ngi laal juróom-ñaari suuf, ña nga ko dar nan ko lamaana lamaana anta sayyidul awwalina wal axirin. Bàyyi lay ne ko Cerno Mbay booba mën a ana sayyidul awwalina wal axirin. Kon Seydina Limaamu noonu ba mu fa jógee ci la dem kër Cerno Mbay, mu tombeek ni ko sëriñ bi waxi démb, ñuy doogu dugg weeru gàmm. Gis nga mbiru sunu borom, xoolal boobu ba tey laayeen bu nekk xam ni yell na ci Cerno Mbay Sylla ñu utal ko bés fàttaliku ko ci, ndax nag ngir mën a jàng ci moom ay jikko. Ndax fa tabarakallahu hadaf fu maam naam solo jagleel Cerno Mbay Sylla bés ngir fàttaliku jikkoom yu rafet ca ba mën cee roy.
Xool naka la ñuy doone dëgg-dëggi saaba. Jàng ci moom l'esprit du sacrifice. Jàng ci moom l'acceptation, nangu. Yow nga am ndombay tànk, am juddu, bari xam-xam, waaye nangu dogalub Yàlla. Ci nit ku nekk war na ci ñun jàng loolu, ndax bis bu jot Yàlla nattuñu ci, Yàlla defal xéewal jaamam, waaye ñu bañ. Kon danoo war a jàng ci Thierno Mbaye Sylla jikko jooju, l'acceptation, nangu. Waaye it soumission, soumission à Dieu, nangul sa boroom, jël sa lépp jox sa boroom. Moo tax li nu ko defal démb muy lu yell ci moom. Aleykum bi tawaadui fi dunya tanaalu rafatan hadan. Jëloon na darajaam yépp summi darajay àdduna yi, Yàlla jox ko darajay àllaaxira. 100 at ak lu topp bi mu fi jógee àdduna ak léegi, ba Yàlla dogal sët yi ak sëtaat yi taxaw na tey dañuy defal Thierno Mbaye Sylla hommage ci lu jafe. Première édition bi Yàlla def ci réussite bu rëy, fa tabarakallahu. Kon jàngat ci moom naka la ñuy gëmee yonent, jàngat ci moom it naka la ñuy toppee yonent. Ndax ba mu ñëwee gëm Baay Laay dafa summi léppam jox Seydina Limaam, fàtte lépp lu mu xamoon, jël noppam dikk Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Xam nga ni ku gis lii njabootam taalif, lii njabootam bind, xam ne duñu woon ay jaahil. Te doomam ji ñuy wax Mamadou Sylla it moo yoroon Kadiba, nekkoon le juge du tribunal musulman de Dakar, moom Thierno Mbaye Sylla. Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam def ci moom kéemaan yu bari, ndax 1902 bi Thierno Mbaye Sylla génne àdduna, dañu ñëw tàgge ko Seydina Limaamu, fekk Baay Laay ngi toog ak mag ñi. Góor gu tedd la woon, ku silwis la woon, ñu tudde ko woon Baay Daagu, moom Thierno Mbaye. Baay Laay ngi toog ak mag ñi di waare di waare ba yàgg, janoog Thierno Mbaye Sylla ne ko yow dina mu la yónni àllaaxira. Ñu teg ci ay fan ñu ñëw tàgge Seydina Limaamu ne ko Thierno Mbaye kat génn na. Baay Laay ne ko waaw Thierno Mbaye, ma ne ko man Limaamu dina mu la yónni àllaaxira, Thierno Mbaye Sylla dem àllaaxira te waxuma ko la ma ko yónni. Waaye bu soobee ma boroom, balaa Thierno Mbaye Sylla di dem àllaaxira, man Limaamu dina ma waxtaan ak moom. Baay Laay ànd ak mag ñi jóge Yoof jëm Ndakaaru. Notable lépp yëpp a ngi toog di xaar Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Génn nañ Thierno Mbaye Sylla ca néegu biir ba, yóbbu ko fa ñu koy sange ngir waajal ko. Sang sang denc rekk ci des. Seydina Limaamul Mahdi yu ñëw ak leer ya, nuyu mag ña, ne leen waaw ani Thierno Mbaye? Ñu ne ko mi ngi ñu denc ci béréb ba. Seydina Limaamu demee ci béréb ba ñu denc Thierno Mbaye, ma nga fekk ma nga tëdd. Baye Modou Mboup sax mi ngi ñu koy wax ci xaarixu fa taafahu tawaafan, mu wër ko ak wër, wëraat ko ak wër, ba ñetteelu yoon daal dee toog nag ca bopp ba, jël bopp Thierno Mbaye Sylla teg ca lupp ba. Baye Laay woo ko Thierno Mbaye, àll na selaw. Thierno Mbaye mu ne fa rafada man ki bii, mu dal dee yëngal mbaggam. Baye Laay ne ko Thierno Mbaye, ñetteelu yoon mu ne fa ajaaba labbayka yaa sayyidal karami, mu ne ko wuyu naa la yow sang bu tedd ba. Mu ne ko waaw Thierno Mbaye, ndax xam nga ma, ndax xam naal ma ca waxinu Lebu? Mu ne ko xam naa la kay. Mu ne ko may kan? Mu ne ko yow yaay yonentab Yàlla bi,
Yaay Mustafa,
yaay ku ñu tànn ki,
yaay xayaarul aalamiina wa yaa
Sayyidal xalaayiqi
yaa suma soo.
Laay laay la la laay
Bay Laay ma nga naan ka yaa Mustafa.
Ceerno Mbay ne Limaamu yow day yaay Moustapha, yaay kañu tànnoon.
Yaay xayaarul aalamiina.
Mu ne ku dem àllaaxira gama demoon ba ñëw xam ne yaay xayaarul aalamiina, ku Yàlla bind yaa ca gën.
Wa yaa seydil xalaayixi.
Mu ne ko fii lañ lay weddee àdduna de, waaye yaay seydil xalaayixi, yaay sangu mbindeef yi.
Ulya.
Ulya ña féete ca kaw.
Summa suflihimi.
Summa suflihimi ak ña féete suuf.
Anta rasulun karimun.
Mu ne ko yow yonent bu tedd nga.
Anta raisa kulla mur.
Mu ne day àddunaa ngi werante sak yonent, waaye anta raisul kullal mursalina, yonent yëpp yaay seen njiit.
Wa anta shafiyal umami.
Mu ne te bu keroogee bu ëwal ak aaxir taxawee, anta shafiul umami, yaaram mu xeet wi.
Anta raisa kulla mursalina wa anta shafiyal umami.
Ajaaba sayyiduna kaana miraara huna wa laysa laaxiratun miraara yaa
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah intiyal kalam.
Ajaaba sayduna, ajaaba nag mu daal dee tontu a sayduna sang ba. Lan la wax? Kaanal miraau, bàyyi lay ne werante bi fii la de ci àdduna. Wa laysa al miraau fil axirati, waaye ku dem alaaxira xam na Limaamu mi mooy Mamadu. Ku dem alaaxira xam na Limaamu mooy Moustapha. Ku dem alaaxira xam na Limaamu mooy xayaarul alamin. Ku dem alaaxira xam na Limaamu mooy raisu kullal mursalin.
Kon Mamadou Moustapha, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay
maam Limaamu Laay.
Baay Laay yonnen
Bay Laay Mamadou Moustapha, yow la ñu yaakaar yow yaay maam
fa nu jëm, Limaamu Laay. Baay Laay Baay Laay Mamadou Moustapha, yow la nu yaakaar fa nu jëm, yow yaay
yonnen be.
maam Limaamu Laay.
Baay Laay yonnen be.
Noona sëriñ baa ngi koy wax démb, Ceerno Mbay Sylla téyel Baay Laay satala ba génn, mbooloo ma daal dee tasaaroo. Ba ajjuma ji dellu si waatee nag, ndax loolu bésub ajjuma la woon, ñu ñëw tàggewaat Seydina Limaamu ne ko Ceerno Mbay di génn àdduna, mu ne incha allahu bii day dem na te dootul ñëw. Ba ñu robee Ceerno Mbay Sylla ba dellu si ca kër ga, Seydina Limaamu moo ngi taxaw di waar mbooloo ma, fekk doomam ku ñuy wax Matar Sylla ma nga delluwaat ci armeel ya ngir ziyaar baayam. Ba mu ñëwee fekk bàmmeel ba rës, mu ne ah, fii day xanaa amuli bukki lu rësal sama bàmmeelu baay. Ba mu gasee wàqi gisul jëmm ja, mu ñëw wax ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Limaamu ne leen Ceerno Mbay madaa ilayina, Ceerno Mbay ku ko bëgg a gis ilayina nga koy fekk. Daaru maskanihi, foofay kërub saxawaayam, wa maskanu axlullaahi kullihimi. Boobu la ñu xam ne ndekete ku gëm Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, yore wirdaam, di jëfe ay digleem, di bàyyi ay tereem, boo faatoo doo toog ci bàmmeel. Madaa ilayina, wéy na ilayina, ajjana ju ñuy wax ilayina, daaru maskanihi, foofay kërug saxawaayam, foofay kërug saxawaayu bépp axlullaahi. Bàyyi lay nag ne fii Ceerno Mbay Sylla génn àdduna tey ba ren di déwén, bàyyi lay ne ku fi génn àdduna sunu borom jéggal na la ci barke Ceerno Mbay Sylla. Kon nag Yàlla na nu Yàlla taas ci barke mag ñooñu. Kon nag mag ñooñu ku taxaw ci seen mbir, taxaw ci seen bis, fexe ba àdduna xam leen, dekkal seeni mbir, màggal leen, sunu borom dina la jox daraja àdduna ak daraja àllaaxira. Kon loolu sunu borom fa tabarakallahu defaloon waa jamono ci képp ku génnoon àdduna ci jamono jooja, Yàlla na ko sunu borom bamtuwaat def ko ba fii tey ñu dekkale mbiri Ceerno Mbay Sylla, màggal ay mbiram ba déwén. Yàlla faj fi suñuy aajo zahir, faj fi suñuy aajo baatin, Yàlla defal ñu yokkute zahir, defal ñu yokkute baatin.
Ba bés bi fii mu toll ren, ëllëg Yàlla na toll fa ko ëpp, ba at bu jot fa tabaarakallaahu njaboot gi di ko gën a mën. Yàlla di leen dolli wér, Yàlla di leen dolli xéewal, ba képp ku fi def sa dërëm it fa tabaarakallaahu Yàlla fulandeel la ko. Sangu yu tedd ya fa teewoon nag ci njiitu Seydi Mouhamadul Amin, ñoom it fa tabaarakallaahu Yàlla dolli leen wér, Yàlla dolli leen xéewal, fa tabaarakallaahu Yàlla dolli seen taxawaay ci mbaaxu Baay Laay, ci war may Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Kon sëñ Njaga, dañu lay delluwaat antenne bi, bu ko defee sëñ Maxtaar may ñu tuuti rek ñu ubbil ko jaam Yàlla yi nga xam ni bëgg nañu fa tabaarakallaahu barkeelu ci bésu Thierno Mbaye Sylla bu tedd bi.
Ngir moo ji saatam yéemu naa.
Te xoolu.